Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira, wa baad. Ñi ngi ñëwaat ak yéen si al Axdari, ad darsu alxaamisu, darsu juróomeel bi, di toll faslun fil janaaba, maanaam ku yore janaaba yuñ ko tere. Dégg mi ne laa yaxillu, du dagan, lil junubi, ñeel ku yore janaaba, duxulul masjidi, dugg jàkka. Ku yore janaaba du dugg jàkka. Waxaan naa nag janaaba mooy génne mani yu wala dugal bopp zakar si pëy. Wala qiraatul qur'aani, du caageen jàng alqur'aan, illa al aayata, lu may aaya, wa naxwaha, ak yu niroog aaya, li taawuda, ngir muslu, wa naxwihi, ak yu niroog muslu. Nee na ku yore janaaba du jàng alquran, maanaam te kaamil bi nii di jàng di nafat, dégg nga, wala mi jàngale, maanaam du jàng alquran lu mooy mi muslu, comme ça ne mi tëdd war a muslu, comme ayatu kursi wala laqad jaakum wala yu demee noonu, daal di muslu, kooku mën na ko. Wala yu niroog muslu, comme ça ni ñaari nit di ñëw di xëccoo dara, mu leen atte, di leen jox ay tettal si alquran, naan la leen Yàlla lii, Yàlla lii la si wax ak lii ak lii, wala kenn ki ñëw di ko tawat biir bi metti wala fenn, mu jox la, mu jàngal ab aaya pour mu saafarawu, wala mu wan la ab aaya ne la dee ko jàng dana saafarawu. Loolu yu demee noonu daal, ko yore janaaba may nañ ko mu jàng ko, mais du sa pas loolu, du tee alquran bi naan dafay jéem a jàng, dégg nga, wala muy nafat. Wala yajuuzu, du dagan, li man, ñeel ki nga xam ne laa yaqdiru attanut, laa yaqdiru attanut, alal maa i si ndox, albaaridi bay aji sedd, wala ba tey tamit laa yaqdiru ñemewut, ba tey mën a nekk, an yatiya, mu dikkee, zawjatahu, jabaram, xatta yuidda, bam préparé, al alatu, jumtukaay, dégg nga. Waaye nag illa an yaxtalima, lu muy mu gént, fala shay de dara alayhi di ko war, dégg nga. Ki nga xam ne dafa kii nii, dafa am jabar, fekk mi ngi tombeeg heure sedd masalan, mu daal di ragal ndox mi, kooku duñ ko may mu joteeg jabaram, lu mooy mu préparé li nga xam ne su paree mën na saa tàngal ndox mu sangoo, ndox mi nga xam ne dana ko ñeme. Comme ça dañu ngi toll si heure seddaay, moom su jotee jabaram ba pare fajar gi du ñeme ndox mi, dañ naan ko doo mën a jotee sa jabar, lu mooy nga ut furna ba nga xam ne danga si mën a tàngalee ndox wala gaz wala tàngalee kaay yooyu noonu, genre yooyu noonu, nga xam ne dana si mën a tàngal ndox, su paree mën naa jotee jabaram. Bu ko amul nag, dañ naan ko déedéet, bul jotee sa jabar, naata yow soo jotee sa jabar fajar doo mën a julli. Waaye nag bu nekkee nag moom su sëyut ak jabaram julli fajar googu noonu mën na njaaloo, wala sax jabar ji su jëkkër ji jotee wut ak moom mën na njaaloo, su boobaa dañ naan ko demal nga daal di joteeg moom su fajar jotee te ñemewoo ndox mi, te mu leer na la ne balaa fajar gi, balaa ngaa ñemee ndox mi fajar gi jeex, su bu fajar gi jotee nga daal di tiim nga julli fajar, dégg nga. Ndaxte ñaari lor suñ dajee dañuy tànn bu gën a oyof, dégg nga. Waxtu bu nga dem ba fajar jot amoo loo sangoo nga tiim moo gën a oyof nga, maanaam nga dem ba fajar jot, nga dem ba fajar jot ñemewoo ndox mi nga tiim moo gën a oyof njaalo. Moo tax dañ naan ko nu préparé lu mu sangoo doo ko jotee jabaram. Waaye bu nekkee, dégg nga, amul lu mu préparé, dañ naan ko kon bul jotee sa jabar. Waaye bu ragalee na moom su jotee wu dana njaalo wala sax jabar ji njaalo, Su boobaa dañ naan ko jotee jabar ji. Su fajar gi jotee te mu ragal ndox mi, su boobaa su waxtu bi bëggee faat, ñu ne ko tiimal nga daal di julli fajar googu noonu. Soo demee ba ñemee ndox mi, nga daal di sangu. Moo tax illa an yaxtalima, lu mooy mu gént, fala shay de dara alayhi di ko war. Kii nag moom tëdd na nelaw fajar, mais jote wut ak soxnaam, dafa tëdd noonu rek di nelaw, far Yàlla def mu daal di gént génnee mani yu. Su boobaa su yeewoo fajar gi war a julli te moom ñemewul ndox mi, ndaxte mën na kaa indil feebar. Su boobaa dañ naan ko su waxtu bi naree génn, tiimal nga julli, ndaxte dab waxtu moo gën dab laab. Su demee ba waxtu bi may la ba nga ñemee ndox mi, nga daal di sangu farata. Waaye nag ragal ndox mi nag, kuñ ko wax mooy ki nga xam ne ndox mi mën na kaa indi feebar. Benn, am nga feebar bi nga xam ne ndox mu sedd da koy jéqi, maanaam da koy indi, wala am nga feebar bi nga xam ne ndox mu sedd da koy yokk, wala sax yow feebaroo mais soo ko sangoo mën ngaa feebar, docteur yi wax la ko nga xam ko, su boobaa kooku la ñuy wax. Mais pas ragal ndox nii rek nga xam ne da nga koy sangoo rek di kot-koti ba pare nga dem diwu sol yére mu daal di jeex, waxuñ lool. Dégg nga? Faslun, li fas lay wax la. Naka noonu tamit balaa ñuy dem si loolu, ku amul njàpp am na lu ñu ko tere. Ku amul njàpp dafa xaraam si moom mu julli, moo xam julli farata la wala naafile. Dégg nga? Comme ça Yàlla wax na ne: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila solati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn. Kon kooku il faut mu jàpp. Yàlla yonent bi wax na ne, dégg nga, laa yaqbalu llahu salaata ahadikum ida ahdatha xata yatawadda. Yàlla du nangu julli kenn lu su tojlee lu may mu jàpp. Rawal Buxaari wa Muslim. Naka noonu ki nga xam ne dafa yore amul njàpp, daganut mu, dafay xaraam mu wër kaaba gi. Dégg nga? Dégg nga? Dafay xaraam mu wër kaaba gi. Naka noonu loolu nag, naka noonu tamit dafay xaraam tamit mu laal kaamil, dafay xaraam mu laal kaamil. Naka noonu tamit dafay xaraam mu laal kaamil. Waaw. Faslun, li fasala wax la fi tayammum mi, si tiim. Dégg nga? Bunt bi tiim lay jàngale. Tiim nag laab la boo xam ne laab ak suuf la, bokkut ak jàpp bi nga xam ne moom laab ak ndox la, wala sangu farata bi nga xam ne laab ak ndox la. Waaye nag moom tiim laab ak suuf la bi nga xam ne suuf lañ koy defee. Soo demee ba amoo ndox nga xam ne da nga si mën a jàppoo wala boo xam ne da nga si mën a sangoo farata. Dégg nga? Benn, ñàkk ndox dana ko waral. Dégg nga? Léegi nag ñàkk ndox dana ko waral, wala nga am ndox sax, dégg nga, mais mënoo saa sangu farata ndax ngant. Ngant yooyu nag mooy lan? Mooy benn, mën na nekk yow soo ko jëfandikoo am na ay sabab yu lay dal. Dégg nga? Benn sabab yooyu noonu mën na nekk feebar, feebar bu yokk, feebar bi nga xam ne nit ki du mën a laal ndox sax. Su boobaa dañ naan ko mu dem tiimi. Ñaareel bi, wala mu ñàkk ndox, su boobaa dañ naan ko ne ko mu dem tiimi bu nekkee dafa ragal waxtu bi woy. Ñàkk ndox nag am na ay xaaj. Mën na nekk soo ñàkkee ndox nga ragal ne waxtu bi, fin ma waxtu bi ngay am ndox, da ngay xaar ba, maanaam da ngay xaar ba waxtu bi di waaj jeex nga doog a tiim. Bu nekkee da ngay sikk, maanaam yow da ngaa naagu ne yow doo am ndox, da ngay tiim si commencement waxtu bi. Sooy sikk sàkk ne da ngay am ndox wala doo am ndox, tiimal si digg waxtu bi. Soo yaakaaree ne da nga am ndox nag, tiimal si, waaw, fin ma waxtu bi. Kon feebar dana ko waral ñàkk laal. Soo benn fi soo tiimee feebar bi yokku, dégg nga, wala feebar bi sosu, dégg nga, Wala feebar bi yéex a wér, dégg nga, yooyu dana ko waral. Ñaareel bi mooy ñàkk ndox dana ko waral, dégg nga. Moo tax Yàlla wax si Alquran ne: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastum annisaa fa lam tajidu maan fatayammamu saidan tayiba. Su ngeen, waaw, bu nekkee da ngeen feebar wala ngeen nekk si tukki, dégg nga, wala ngeen dem wanag ba pare, wala ngeen joteeg seen soxna yi, ngeen laalante ñoom, dégg nga, te amu leen ndox, na ngeen tiim, dégg nga. Tiim tamit ndox mu sedd dana ko waral, ndox mu sedd trop ba nga xam ne attanoo ko, dégg nga, nga xam ne da ngay ragal sax loru si, kooku noonu dafay waral tiim. Wala sax ndox mi dara jotul la si, maanaam yow ñàkkoon ndox, dégg nga, mën ngaa laal ndox mi, mais ndox mi dafa am leneen lu ñu ko soxlaa comme naan. Su ngeen ko jàppoo da ngeen soxla lu ngeen naan trop ba sax mën ngeen saa loru. Su boobaa, waaw, ndox mi mën nga saa, déet, mën ngaa bàyyi ndox mi dem tiimi. Tiim tamit génn waxtu bi dana ko waral. Waxtu baa nga waaj a génn, mu leer na la soo bëggee fii dem jàpp ji balaa ngaa ñëw waxtu bi dana génn. Su boobaa te mën ngaa tiim julli sans waxtu bi génn. Su boobaa dañ naan la tiimal nga julli, ndaxte soo demee jàpp waxtu bi dafay génn, ndaxte deb waxtu moo gën deb làpp. Dégg nga? Tiim, Yàlla wax na ko sa Alquran, mooy aaya bu ñu romb sànq noonu, wane na ne tiim lu sharia digle la. Dégg nga? Naam. Lu sharia digle la. Moo tax mi ne wa yatayammamu, dana tiim, almusaafiru, aji tukki, fi gayri masiyatin, si tukki mu dut mooy Yàlla, wal maridu, ak aji feebar, li faridatin, ñeel farata, aw naafilatin, wala naafile. Ki nga xam ne dafay tukki, tukki mu dut mooy Yàlla, maanaam tukki moo xam ne nekk tukki mooy Yàlla, comme commerçant yi wala seetu mbokk wala aj Màkka yooyu noonu, te amul ndox, mën naa tiim julli farata, mën naa tiim julli naafile. Dégg nga? Waaye nag lu gën a wér mooy nit ki nga xam ne dafay tukki, même sax dafay mooy Yàlla, mën naa tiim julli, ndaxte ki nga xam ne dafay mooy Yàlla, soo ko aayee julli tamit, kooku yaa dafay gën a loru rek, dégg nga? Mais mën naa am julli gu muy julli noonu mën na kaa génne si mooy Yàlla gi. Kon bàyyi ko su bëggee tiim julli, ndaxte xelam dellu si Yàlla, mu bàyyi mooy Yàlla googu noonu. Ki nga xam ne dafa feebar, feebar bi nga xam ne ñàkk na ndox wala mënta laal ndox ma, mën na tiim julli farata, mën na tiim julli naafile. Wa yatayammamu, dana tiim, alxaadiru, aji teew, alsaxiixu, kay aji wér, lil faraidi, ñeel farata yi, ida xaafa, nam ragal na, xuruja waqtiha, génn ak waxtu ba. Dégg nga, ki nga xam ne dafa teew te wér ko te amul ndox, kooku noonu na tiim, mën na tiim julli bu rekkee dafa ragal waxtu bi génn. Wala yatayammamu nag du tiim, alxaadiru, aji teew, alsaxiixu, kay aji wér, li naafilatin, ñeel naafile. Dégg nga, ki nga xam ne nag dafa teew te wér, kooku noonu du tiimal naafile, kon mën naa tiimal farata, mais du tiimal naafile. Wala jumaatin, du caageen julli jumaa, wala janazatin, du caageen julli néew, illa ida taayanat, lu mooy mu ràññeeku, alayhi, si moom, aljanasatu, néew ba, lu mooy néew ba ràññeeku si moom. Moom dafa wax ne du tiimal julli jumaa, du tiimal julli far, du tiimal julli néew, lu mooy néew bi ràññeeku si moom. Kooku jël na leeral. Ki nga xam ne julli jumaa dafa jot tam teew te wér, amul ndox, kooku dañuy seet bu nekkee moom su tiimul julli jumaa dana am ndox mum tiimi, su tiimul julli jumaa dana am ndox mum jàppoo julli tisbaar. Kooku dañ naan ko mu bàyyi jumaa ga dem uti ndox jàpp julli tisbaar si waxtu ba, ndaxte tiimal tisbaar, déedéet, njàppal tisbaar julli ko si waxtu ba moo gën a foor tiimal jumaa, dégg nga? Waaye bu nekkee nag moom su tiimul julli jumaa dana tiim julli tisbaar, dañ naan ko mu dem tiimi julli jumaa, ndaxte tiimal jumaa julli ko moo gën tiimal tisbaar julli ko sa waxtu ba, ndaxte jumaa moo gën a for tisbaar. Dégg nga? Kon ku teew te wér am na fu muy tiimee julli jumaa. Bu nekkee moom su tiimut julli jumaa dana am ndox mum jàppee julli tisbaar su waxtu ba, dañ naan ko mu bàyyi fa jumaa ji dem julli, dem jàpp ji julli tisbaar, ndaxte loolu moo gën. Waaye nag bu nekkee moom su tiimul julli jumaa tamit dana tiim julli tisbaar, dañ naan ko mu tiim julli jumaa. Waaw, naka noonu tamit du tiimal julli néew.
Lu may néew bi ràññee ko si moom, la mooy néew bi ràññee ko si moom? Am na ñu koy firee ne mooy néew bi dafa wax ne su ma deewee kii moo may jullee, diw sàngam. Léegi ba mu gaañoo nag, diw mooma noonu nekk fa mais amul njàpp, mën na tiim julli. Déedéet, waxuñ loolu noonu. Niw imam bi, nit ki su sarta imam yi dajee si moom, mu waaw dégg fiq, dégg nga, sarta imam yi dajee si moom, kooku mën na jiite, mën na jiite néew, mën na jiite juma. Moo xam néew bi ràññeeku na si moom wala ràññeekuwut si moom, maanaam moo xam néew bi ràññeele na ko wala ràññeelewul ko. Léegi nag néew bi ràññeeku si moom mooy lan? Mooy ki nga xam ne néew bi dafa gaañu, ñu war kaa jullee te kenn ku mën a jullee foofu noonu nekkul fa. Benn ay jigéen ñoo fa nekk wala ay xale yu ndaw wala ñu fa nekk xamuñ dara, mënuñ jiite. Xam nga yow rek yaa fa sës te amoo njàpp, dañ naa ko demal nga tiimi nga ñëw jullee ko. Waaye bu nekkee moom ma nga fa, xam na dara, am na ñeneen ñu xam dara, moom amul njàpp te ñooñu am nañ njàpp, ñooñu ñoo koy jullee. Léegi mu ñëw si farataay tiim yi. Moo tax mu ne wa faraidu tayammumi, farataay tiim yi bu si njëkk aniyatu mooy yéene. Farataay tiim yi mooy bu si njëkk mooy yéene, ndaxte yonent bi wax na ne innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa, ni ku jëf yëpp si yéene la aju. Dégg nga, su yéene wut baaxul. Ni ki nag sooy dóor sa loxo yi sa suuf, maanaam xam nga tiim da ngay dóor si suuf, jamono jooy dóor nag su boobu nga yéene. Ñaareel bi mooy wa saidu ak pàkk ak taahiru bay aji laab, pàkk bu laab farata la. Sa njàpp waxoon naa la ne ba ñu si njàpp njàppoo si pàkk bu laab kooku ngëneel la, mais si tiim farata la. Yàlla moo wax ne fatayammamu saidan tayiba, na ngeen tiim si ay na ngeen tiim, maanaam su ngeen tiim na ngeen jublu si pàkk bu laab, maanaam na ngeen tiimee pàkk bu laab. Dégg nga? Ñaareel mooy wa masxul wajhi ak masa karkaram ga, na ngeen masa karkaram ga. Dégg nga? Dégg nga? Masa karkaram ga farata la, ndaxte famsaxu bi wujuhikum. Dégg nga? Wa masxul yadayni ak masa ñaari loxo yi ilal kuwayni jëm ba si ñaari tikki njare yi, masa ñaari loxo yi ba si tikki njare yi. Dégg nga? Moom tamit farata la. Naam. Si njàpp nag moom masa loxo yi ba si tikki njare yi moo doon sunna, masa tikki njare yi ba si conc yi loolu di farata, mais si tiim masa loxo yi ba si tikki njare yi loolu mooy farata, masa loxo yi, masa tikki njare yi ba si conc yi loolu mooy sunna ga, loolu si tiim la. Dégg nga? Famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhum. Dégg nga? Ngeen masa loxo yi ak tànk yi, déedéet, ak kanam gi su ngeen tiim. Dégg nga? Wa darbatul ardi ak dóor suuf, al ula bu njëkk bi, dóor suuf bu njëkk bi kooku farata la, farata la. Dóor ñaare bi nag mooy sunna. Ba tey am na ñuy wutee na sax ne dóor ñaare bi farata la, mais lu gën a wér daal mooy dóor bu njëkk bi farata la moom, loolu moom kenn wute wut si. Wal fawru ak méngale, méngale farata la, mooy nga toppalante njàppale ba mu jeex, daggoo ko naan da ngay dem waxtaane wala dem doxi soxla. Wa duxul waqti ak dugg waxtu ba, dugg waxtu bi farata la, su waxtu bi dugg gut nga tiimal ko naan da ngay xaar waxtu bi dugg, tiim gi baaxul. Wa tisaaluhu ak jokkale ko bi salaati si julli gi, te jamono booy tiim rek na nga pare rek teg si julli, mais soo tiimee ba pare di xaar julli kon tiim gi dafay yàqu, ndax tiim munta gudd. Léegi mu lay jàngal lan mooy pàkk, ban pàkk lañ mën a tiimee. Mu ne wa saidu pàkk huwa moom aturaabu mooy suuf, dégg nga, wa tuubu ak ndobolin xeetu suuf la, wal xajaru ak doj xeer yooyu noonu, wa salju ak glace te mooy neige, wal xadxaad ak ban bi rabi rabi, Mooy ban yu tooy yooyu noonu, wa naxwu dalika ak yu niroog yooyu noonu. Dégg nga, pàkk daat, pàkk bu ñu mën a tiimee mooy lépp lu nekk si anam ak suuf rek te sobewut, nga xam ne suuf la jógee, comme suuf beeñ wala ndóoboolin, ay suuf si xonq yooyu noonu, wala ay doj wala galaas, dégg nga, wala maanaam nees bu nekk si kaw suuf si, wala ban bi rabi rabi ak yu niroog yooyu noonu. Wala yajuuzu, du dagan, bil gis si loso, mooy genre peinture yooyu noonu, almatbuuxi bara bañ togg. Xam nga suuf léeg-léeg dañ ko jël di ko defaree peinture, suñ ko toot, suñ jëlee suuf si nag bés bés bi mën na tiim, mais su demee bañ togg ko du ko def ay ciment yooyu noonu wala ay, waaw, wala ay peinture, du mën a tiimati. Wala xasiiri ak basan, basan mënuñ saa tiim lu muy mu am suuf su bëri nga xam ne sax doo laal basan ba. Wala xasabi ak bant, bant mënuñ saa tiim. Wala xashiisi ak ñax, ñax mënuñ saa tiim. Wa naxwi dalika ak yu niroog yooyu. Dégg nga? Waaw. Naam. Naka noonu boroom xam-xam yi ñu bëri nee nañ pàkk daat mooy lépp lu nekk ci kaw suuf si rek tam jokkaloo suuf si, moo xam turaab la wala ramal mooy beeñ wala xeer wala suusu ceñ ak yu demee noonu. Waaye nag ngir Shafii moom am na ñu ne suuf rek lañ mën a tiim. Dégg mu ñëwaat si beneen masala, nee na wa ruxisa, yoromal yombalal nañ, lil maridi ñeel aji feebar, fii xaitil xajari si mirab doj, wa tuubi ak ndóob, illam yajid dem amut munaawilan ku ko jottali suuf wala ndox de, munaawilan ku ko jottali xayrahu ku dul moom. Ki nga xam ne dafa feebar te amul ku ko jottali suuf, mën na tiim si miiru doj, mën na tiim si miiru doj. Naka noonu bu nekkee dafa feebar, nekk fi nga xam ne moom rekk fa nekk te nit ñi dañ koy seet si, te nit ñi dañ fay ñëw bari na, parce que seg waxtu julli dana am ña fa nekk, ñooñu ñoo koy jottali ndox. Léegi te tey nag kenn ñëwut, su boobaa moom mën na tiim si miir boobu noonu, maanaam si miir ndóoboolin boobu noonu, genre doj yooyu noonu, te kenn après te du bamtu julli gi. Waaye bu nekkee moom nit ñi dañ fay dugg bariwul, comme ça ni parce que daal journée bi par benn benn ñoo fay dugg, kooku seg waxtu dafa sekk fi ñëw, dafa war a préparer ndox mu doy taaj ko, ndax waxtu julli su jotee rek mu jàpp julli. Léegi moom su sàgganee ba waxul ñu indil ko ndox ba waxtu bi jot, mën na tiim si miir bi, waaye su jullee ba pare amu ko ñëw indil ko ndox wala mu am ndox te waxtu bi génnegul, dafay baamu si waxtu bi, su waxtu bi génnee jéggal nañ ko. Dégg nga, miir bañ la wax nag mooy miir bi nga xam ne suuf lañ ko tabaxee, comme ça néegu banko, dégg nga, comme ça ni ay néegu banko. Waaye bu nekkee miir bi nga xam ne ciment lañ ko defaree wala ay peinture, loolu kenn mënu saa tiim, ndax lu suuf la woon mais dañ kaa mujj togg. Kon ki nga xam ne dafa feebar, fu mu nekk moom rekk fa nekk te ni li mu fay ñëw bari na, kooku su waxtu bi jotee te amul ndox mën na tiim si miiru doj boobu noonu, dégg nga, te su paree du bàmmu. Mais bu nekk lañ fay ñëw bariwul, moom dafa war a wax ku ko indil ndox bu doy. Su waxtu bi jotee nag amul ku ko indil ndox bu doy, ndax moom moo sàggan ba waxut ko woon, dégg nga, su boobaa su waxtu bi jotee mën na tiim, mais su jullee ba pare am ndox te waxtu bi génne dafay bàmmu, su waxtu bi génnee jégal nañ ko. Wa sunanuhu, sunnaay tiim yi, tajdiidu saidi mooy beesal pàkk, li yadayhi ñeer ñaari loxoom, mooy nga beesal pàkk bi Maanaam nga dóor dóoru ñaareel bi. Xam nga dóor bu njëkk bi farata la, dóoru ñaareel bi sunna la, mais sax dóoru ñaareel bi am na ñu ko def farata, mais ngir bi daal moom sunna la ko def, mooy ngiru Malik. Wa masxu ma baynal kuwayni, ak masa la nekk si diggante tikki njara yi, masa lu nekk si tikki njara ya te mooy takkeekaay lamba, wal mirfaqayni ba si ñaari conc ya, loolu sunna la. Wa tartibu ak toftale farata yi, toftale farata yi njëkkee waaw kanam ga dog saa teg loxo yi ba si tikki njara, loolu sunna la. Dégg nga, su njëkkee woon kanam nga dog saa teg loxo yi baax na, mais bàyyi na sunna. Dégg nga, waaye nag jàppal ne dégg nga dóoru ñaareel bi ak masa conc ya ñaar yi sunna la, mais masa conc ya, masa loxo ya ba si conc ya moo gën a diis, ndax kooku soo ko bàyyee da ngay bàmb si waxtu bi, si waxtu bi génnee jege nañ la, te bee moom dara dara waru la sax. Wa fadailuhu, ngëneelu timi bi si njëkk, at tasmiyatu mooy wax bismillah, wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor, alal yusra teg càmmooñ, wa taqdimu zahi ngëneelu njàpp yi bu si njëkk mooy wax bismillah. Dégg nga, ñaareel bi mooy jiital ndeyjoor teg si càmmooñ. Wa taqdimu zahiri diraa'i ak jiital biti xasabu gi ala batinihi teg biir ga. Sa biti xasabu gi mooy sa loxo yi, mooy sa ginnaaw loxo bi, dégg nga, ba si conc ba, loolu mooy biti gi. Nga njëkkee ko dog saa teg biir gi, te mooy lu xon, mooy biir loxo bi rek. Xam nga biti loxo bi, loxo booy lekkee noonu, biir ga la su ñuul noonu la jàkkaarloo moom, loolu mooy biti gi. Fooy dankee ceeb nag wala fooy téyee potindaa, lu xonq loolu la jàkkaarloo moom mooy biir ga. Nga jiital waaw biti ga dog saa teg biir ga, loolu ngëneel la. Kon nga wax bismillah ngëneel la, nga jiital ndeyjoor teg càmmoñ ngëneel la, nga jiital biti xasabu gi dog sa teg biir gi ngëneel la. Wa muqaddimihi ak jiital, wa muqaddimihi ak jiital la sa kaw ala muaxirihi teg mujj ga. Nga jiital kaw loxo bi commencé si catu weeya ba si conc ya, doog commencé waatee conc yi ba si biir loxo yi sa wee ba, loolu tamit ngëneel la. Naam, waaw. Naka noonu tamit mu ñëw si li yàq tim. Mi ne wa nawaqiduhu, li yàq tim nag, kal wudu'i, comme li yàq njàpp. Li yàq tim, li yàq njàpp rek mooy yàq tim. Li yàq njàpp waxoon naa la ñetti xaaj la: sabab kii toj yi ak sabab yi ak li nga xam ne du toj du sabab, yooyu yëpp mu dafay yàq tim. Bari tamit bokk na si li yàq tim te du yàq njàpp, mooy nga am ndox si waxtu bi te julleegoo. Ku tiim ba pare war a julli te waxtu bi génnagut, mu gis ndox te mu leer na ko mën naa dem jàpp ji pa waxtu bi di génn, kooku njàpp li yàqu na, dafay war a dem jàpp doog a ñëw julliwaat. Waaye nag bu nekkoon ne dafa commencé julli ba si digg ba gis ndox mi, kooku na continuer julli ga, na continuer julli ga, ndax julli googu noonu kenn du ko yàq. Dégg nga? Moo tax mi ne wa nawaqiduhu, li yàq tim, kal wudu'i, comme li yàq njàpp. Waaye nag wala tusalla, defuñ julli, faridataani, ñaari farata, bi tayammumin waaxidin, si benn tiim. Benn tiim kenn du si julli ñaari farata. Dégg nga? Ngiru Malik na moom ak ngiru Shafii dañoo wax ne benn tiim kenn du si julli ñaari farata. Masalan soo yore woon tisbaar ak tàkkusaan nga war kaa julli, da ngay tiimal julli tisbaar, nga tiimalaat julli tàkkusaan. Soo tiimalee nag julli farata bi ba pare, mën nga saa teg naafila yu la neex, dégg nga, mais ay charte dana si ñëw. Naka noonu soo tiimaloon julli naafile ba pare, doo si mën a teg farata, il faut nga tiimalaat julli farata. Moo tax mu ne wa man tayammama, ku tiim, Li faridatin ñeel farata, jaaza dagan na lahu ñeel ko an nawaafilu ay naafile baadaha ginnaaw farata googu noonu. Ku tiimal julli farata mën na saa teg ay naafile ginnaaw farata yooyu noonu, waaye nag si ay sharta. Mooy ban? Mooy de as kii ni naka noonu tamit wa massul mushafi ak laal kaamil, wa tawaafu ak wër kaaba gi, mën na saa teg laal kaamil, mën na saa teg wër kaaba gi, wa tilaawatu ak jàng alquran, mën na saa teg jàng alquran. Xam nga ki nga xam ne yorul njàpp dañ kaa aaye mu wër kaaba gi, dañ kaa aaye mu laal kaamil alquran, dañ kaa laal dégg nga, dañ kaa aaye mu jàng kii ni ku yore janaaba tamit dañ kaa aaye mu jàng alquran. Inna waa nam yéene na dalika loolu wattasalat mu jokkaloo bi salaati si julli gi te bëriwul lool. Na bu nekkee moom ba muy julli farata yéene woon ne su paree damaa bëgg laal kaamil, wala su paree damaa war a wër kaaba ga, wala mu amoon janaaba tiimal ko ba pare na su paree bëgg naa saa jàng alquran, su boobaa xam nga yéene na ko, su paree mën na ko saa def. Te su paree rek na ko jokkale julli gi. Waaye su julli woon ba pare dem doxi ba pare doogu ñëw bëgg a def loolu, dañ naan ko déedéet, mënta nekk. Te bu mu bëri lool, maanaam bu mu nekk foofu di julli ay naafile yu bëri, dégg nga, wala muy jàng alquran ju bëri sax, déedéet, na nekk lu yem rek, ndaxte tiim mënta gudd lu yàgg. Walam moo tax mi ne walam yaxruj te génnut al waxtu, waxtu bi, te waxtu bi génnut. Bu nekkee moom julli na farata gi ba pare ba saa teg naafile te waxtu bi génn na, maanaam moom tisbaar la julli woon, la tiimaloon bëgg kaa julli, mu julli ba pare waxtu tisbaar bi génn, mënu saa teg naafile yi wala mu si teg jàng alquran wala wër kaaba gi, dégg nga, dégg loolu la. Wajaasa dagan na bi tayammum naafilati si tiimal naafile kullu ma dukira lépp luñ tuddoon illal faridata lu may farat. Naka noonu soo tiimee julli naafile ba pare mën nga saa teg lu ñu wax ni yépp soo ko yéenee, mën nga saa teg laal kaamil, dégg nga, jàngal quran, wër kaaba gi soo ko si yéenee, waaye nag mënoo saa teg farata. Wa man salla ku julli al ishaa gee, xam nga gee farata la, bi tayammumin si tiim, qaama na jóg li shafi julli si shafaa wal watri ak witar baadaha ginnaaw geega min gayri taxiirin si lu dul yéexee, dégg nga. Ku julli gexe ba pare, xam nga gexe farata la, te waxoon nañ ne farata soo ko pare mën nga saa teg naafile soo ko yéenee, na jóg, mën na saa jóg julli shafaa, mooy ñaar rakka yooyu noonu, ak witar mooy benn rakka la ginnaaw gexe ga, te bu mu ko yéexee, su ko yéexee baaxul. Wa man tayammama ku tiim min janaabatin si janaaba, fala budda du mën a ñàkk min niyyatihaa si yéene ko. Sooy tiimal julli janaaba, sooy tiimal nag janaaba danga koy yéene, ndax janaaba toj mu mag la. Xam nga génne ma ni yu wala dugal boobu zakara si pay toj mag la, da nga yéene maa ngi sooy tiimal lool, maa ngi yéene, dégg nga, sàkkoo daganal lañ tere woon si man, dégg nga. Xam nga tere nañ ko julli, dégg nga, xam nga tere woon nañ ko julli. Léegi balaa muy julli il faut mu laab, mooy maa ngi yéene sàkkoo daganal lañ tere woon si man, ndax su laabee rek dana mën a julli. Genre yooyu lay yéene, su paree mu doog mën a julli. Loolu dañ ko jàng si kanam. Faslun li fasala wax la fil xayd si mbërëg. Bunt bi mbërëg lay jàngale. Mbërëg lay jàngale. Mbërëg nag deret la ji nga xam ne dafay génn si kanamu jigéen ki si anam ak wér, dégg nga, te njuureel lu ko waral. Mën na génn 5 mois, waaye nag nekku ne jigéen ñëpp koy gis, te jigéen ñi koy gis dañuy wutee, maanaam gis bi ñu koy gis dañuy wutee, dégg nga. Lu gën a néew nag si ngiru Malik mooy benn jeñ, maanaam mu génn rek daggaat, loolu dañ koy jàppee mbërëg. Am na nag si yenn ngir yi comme ngiru Abu Hanifa, ñoom ñeneen 3 fan lañ koy gis. Ngiru Shafii ak kii Ahmad ibn Hanbal nee na ñoom bis rek baax na. Waaye Malik moom su ko gisee digg, nit ki su ko gisee digg bu ndaw rek, comme ça ne mu toq rek daggaat, kooku nee na mbërëg la si wàllam julli wala laab, maanaam si wàllam julli yooyu noonu, dégg nga. Moom nag Nee na wa nisaa u jigéen ñi ñetti xaaj lañ, daka fa xasaf. Mubtadaatun, ku tàmbalee gis mbërëg, mooy ki nga xam ne moom ba mu tàmbalee gis mbërëg yàggut. Wa mu'tadatun, ak ku baaxoo gis mbërëg, koo xam ne yàgg naa gis mbërëg lu yàgg sax. Wa xaamilun, ak aji ëmb di gis mbërëg, ak ki nga xam ne dafa ëmb di gis mbërëg. Léegi nag mu tàmbalee jàngale ki nga xam ne commencé naa gis mbërëg. Mu ne wa aktharul xaydi, gën saa bëri mbërëg, lil mubtadaati, ñeel ku tàmbalee gis mbërëg, 15 yawman, 15 fan la. Ki nga xam ne dafa tàmbalee gis mbërëg, lu gën a bëri saay fanam yi 15 fan la. Dégg nga? Léegi nag moom su tàmbalee gis mbërëg dafay compter, di compter, di compter, di compter ba 15 fan yi mat, mu daal di ko dagg. Maanaam su mbërëg mi daggee mu sangu te dem julli ji. Su mbërëg bi daggul nag na ko arrêté foofu noonu, xam ne feebar la, daal di sangu dem julli ji. Du ko gisaat tànk amut 15 fan. Dégg nga? Bu nekkee nag moom aji commencé gis mbërëg la, xam nga 15 fan lañ wax, moom mu tàmbale ko gis rek, gis ko 5 jours mu dagg, kooku xam nga arrêté na, day sangu dem julli ji. Mais su mbërëg mi toogaatee ay jour ñëwaat, maanaam su mbërëg mi toogee li nga xam ne matut 15 fan mu ñëwaat, su boobaa dafay jël compté waat ko sa 5 fan yëpp amoon, daal di continuer noonu ba mbërëg mi di amaatee yeneen 10 fan, mu nekk 15 fan. Su daggee baax na, su daggul mu dem julli ji. Dégg nga? Waaye bu nekkee moom 15 fan mooy aadaam de, maanaam 15 fan moom aji tàmbalee gis mbërëg la, xam nga 15 fan lay gis, moom mu am 5 fan mu daal di dagg, dafay sangu dem julli ji. Affaire bi nag su toogaatee ba am 15 fan mu doog ñëwaat, na xam ne lii nii mbërëg mu bees la, mu commencé waat ko bu bees. Waaye su xasee dagg moom ku tàmbalee gis mbërëg ki te 15 fan yi matagut, ba mu daggee mu toog li nga xam ne matut 15 fan, mu daal di ñëwaat, du ko jël tàppe ko si bu njëkk ba te mooy 5 fan ya, jëmale 15 fan. Mais bu nekkee lam toog mën na 15 fan, day jàpp ne mbërëg mu bees la, ndaxte mbërëg su ñëwee balaa mi ñëwaat il faut mu toog 15 fan. Walil mu'taadati, ñeel aji baaxoo, ñeel na aji baaxoo gis mbërëg, aadatuha aadaam. Ku baaxoo gis mbërëg na topp aadaam. Aadaam su nekkee 10 fan na jàpp 10 fan. Su nekkee 5 fan na jàpp 5 fan. Su nekkee 3 fan na jàpp 3 fan. Fa in tamaada, nem continue na, biha, si moom, adamu deret ja, zaadat, na yokk, talaatata ayyaamin, 3 fan. Maa lam tujaawis, fekk jéggiwut, 15 yawman, 15 fan. Ki nga xam ne moom dafa baaxoo gis mbërëg, kooku na topp aadaam, bokkuñ nag. Kii mën na, kii aadaam mën na nekk 3 fan, kii 5 fan, kii 10 fan, kii 7 fan. Waaye nag bu nekkee aada bi dafa dem, comme ça ne moom aadaam mooy 10 fan, aadaam 5 fan la, mu dem ba 5 fan yi daggut, na yokkaat yeneen 3 fan, daal di su 3 fan yi jeexee mu dagg, mu dem julli ji. Su jeexul nag na dem julli ji ba tey, na sangu dem julli ji ba tey. Dégg nga? Waaye bu nekkee nag moom aadaam mat na te daggut, te su yokkee dana ëppul 15 fan, na yokk li nga xam ne su yokkee du mat fukk, du passé 15 fan rek, mais bëgguñ mu yokk li nga xam ne day ëpp 15 fan. Comme moom misaal bi mooy moom aadaam 13 jours la, te mooy 13 fan, mu dem ba am 13 fan daggut. Dégg nga? Xam nga dañ ko wax ne mu yokk 3 fan, te lii nii fii moom su yokkee 3 fan dafay am 16 fan, te mooy 16 jours. Dañ naan kon yokkal 2 fan rek. Su yokkee 2 fan, su daggee mu xam ne 15 fan mën na, su daggul nag mu xam ne feebar la, mu dem sangu te dem julli ji. Bu nekkee nag moom aadaam balaa aada ji di mat la mbërëg mi dagg, su boobaa dafay sangu dem julli ji. Su mbërëg mi ñëwaatee balaa 15 fan di mat, mu jël ko tàppe ko salam amoon ba aadaam mat, mu sangu, su daggee mu sangu te dem julli ji, su daggul mu yokk 3 fan. Su 3 fan yooyu jeexee nag, su daggee mu dem julli ji, su daggut tamit mu dem julli ji. Masalan mooy kii nii aadaam 7 fan la, mu am 3 jours mbërëg mi dagg, dañ naan ko xaaral, sangu jël te dem julli ji. Léegi nag su demee ba am Léegi nag mu toog di xaaraat. Léegi su mbërëg mi demee ba, su jour demee ba passé 15 fan, kooku lu muy mu doog a gisaat deret, day xam ne lu mu gis noonu deret ju bees la, mu daal di commencé waat mbërëg mu bees. Waaye nag bu nekkee matu 15 fan mu doog a gisaat de, après mu gis beneen deret, day jàpp ne deret ju njëkk ji la, mu daal di ko boole si 3 fan yi mu amoon, jëmale juróom-ñaari fan ya nekkoon adam. Su 7 fan yi matee, te daggut, mu yokk yeneen 3 fan. Su daggee mu dem julli ji, su daggut mu dem julli ji. Dégg nga? Moo tax mu ne, waaw, fa in tamaada, nem continuer biha si moom adamu deret ja, zaadat na yokk salaasata ayyaami 3 fan, maalam tujaawis fekk ëpput, maalam fekk yokkut 15 yawman 15 fan. Lu mu yokk daal su passé 15 fan rek, na seet lu mën a yokk ba du passé 15 fan. Dégg nga ma foofu bu baax. Maanaam ki nga xam ne aadaam 7 fan la, mu gis ko 3 fan daggut, wala astafurlah, mu gis ko 3 fan mu dagg, kooku day xaaraat mbërëg mi ñëw, mu sangu ji. Léegi nag bu nekkee xaar na ba mbir mi am 15 fan, deret doogu ñëwaat, day jàpp ne bii ni mbërëg gu bees la, mu dem, waaw, mu tàmbaliwaat mbërëg gu bees. Mais nag bu nekkee deret ji ñëwaat na te matul 15 fan, day jàpp ne mbërëg mu njëkk ba la, mu jël ko tàppe ko si 3 fan yi, mu nekk ñeent, mu jëmale 7 fan. Su si 7 fan yi jeexee mu dagg, na dem sangu te dem julli ji. Su daggut, na dem, na yokkaat yeneen 3 fan, dégg nga, mi 10 fan, su daggee mu dem julli ji, su daggut mu dem julli ji. Waaye bu nekkee moom aadaam 7 fan la, mu am 7 fan daggut, na yokk yeneen 3 fan, su daggee mu dem julli ji, su daggut mu dem julli ji, xam ne feebar la. Wax naa la nag mbërëg, waaw, su daggee balaa mi ñëwaat, lu mu bone ba ni lu mu néew néew, il faut mu am 15 fan ak lu ko ëpp, waaye mënut am lu néew 15 fan di ñëw. Moo tax dañ naan ne la su mbërëg mi daggee nga xaar, na nga taxaw di xaar. Su amee 15 fan doog a ñëw, jàppal ne mbërëg mu bees la, waaye su amee lu matut 15 fan mu ñëw, jàppal ne mbërëg boo doon xaar la. Mu ñëw si aji ëmb. Walil xaamili, ñeel na aji ëmb, baada thalathati ashhurin, ginnaaw 3 weer, 15 yawman, 15 fan, wa naxwaha, ak yu nuroog 15 fan, te mooy 20 fan. Ku ëmb nag dafa am ñetti étape. Ku ëmb mu am te amagut 1 mois, wala sax mu am 1 mois, wala mu am 2 mois te amagut 3 mois, kooku mën naa nekk ki nga xam ne dafa tàmbalee gis mbërëg, kooku jox ko atteeb ku tàmbalee gis mbërëg, wala mu nekk ku baaxoo gis mbërëg, jox ko atteeb ku baaxoo gis mbërëg. Mais bu nekkee dafa nekk, waaw, waaye nag su xasee am 3 weer, su xasee am 3 weer, kooku mbërëgam lu si gën a bëri mooy 15 fan ak lu niroo 15 fan, te mooy 20 fan. Kon moom mbërëgam lu si gën a bëri mooy 20 fan. Dégg nga? Bu nekkee nag gis na ko ba 20 fan yi mat, su daggee na dem julli ji, su daggut na dem julli ji ba tey. Waaye bu nekkee 20 fan yi matagut mu daal di dagg, na taxaw, na dem sangu ji, taxaw di julli ji, taxaw di xaar. Bu nekkee mbërëg mi ñëwaat na te balaa mi ñëwaat mataat na 15 fan mu doog a ñëw, na jàpp ne mbërëg mu bees la. Bu nekkee ne ba muy ñëw matut 15 fan, na ko jël tàppe ko salam amoon jëmale 20 fan. Wa baada sittati ashhurin, ginnaaw 6 weer. Xam nga waxoon na la ne su ku ëmb su amee 3 weer, 20 fan moo kii moo ëpp si lu muy gis mbërëg, 15 fan ak 20 fan, maanaam 15 fan ba 20 fan. Waaye nag su xasee naka noonu tamit noonu lay continuer, su amee 3 weer, 4 weer, 5 weer. Waaye nag su xasee am 6 weer nag moom, 20, 20 fan moo ëpp si lu mu gis mbërëg, wa naxwuha, ak yu niroog 20 fan, te mooy 30 fan, un mois. Bu nekkee moom dafa tàmbalee de, dafa am 10 fan ak, dafa am 6 weer si ëmb ga, kooku 20 fan moo ëpp si li mu gis mbërëg, wala lu ëpp, wala lu niroog 20 fan, te mooy 30 fan mi un mois. Fa in inqataa, nem dagg na addamu deret ja, loolu jàng nañ ko bu yàgg. Soo comprendre lu si ginnaaw rek, Lii nii du la jaaxal. Lafat na tappe ayaamahu fani mbërëg ga xataa tukamila ba matal aadataha aadam. Na noonu tamit nee na deret ji daat su arrêté te mbërëg gi jeexagut, na nga taxaw di xaar su deret ji dellu xaatee te 15 fan matagut, na jël tàppe ko rek daal di continuer ba aadam mat. Bu nekkee nag 15 fan yi mat na, na sosaat beneen mbërëg gu bees. Wala yaxillu du dagan lil xaayiti. Naka noonu tamit la ñu waxoon si ki nga xam ne moo am 3 fan, moo am 3 weer di gis mbërëg, su mbërëg gi daggee, loolu tamit la ñuy wax si ku am 6 weer di gis mbërëg. Wala yaxillu du dagan lil xaayidi ñeel aji mbërëg salaatun mi julli. Dégg nga, ku yore mbërëg di julli, wala tawaafun, déedéet, wala sawmun du koor, du xoor, wala tawaafun du wër kaaba ga, wala masu mushafin du laal kaamil alquran, wala duxul masjidin du dugg jàkka. Wa alayha war na ko qadaau sawmi fay koor ga, duna salaati walis julli ga. Ki nga xam ne dafa yore kii nii, dafa yore mbërëg, kooku du dugg jàkka wala sax déedéet du julli, du wër kaaba ga, du koor, du laal alquran, dégg nga. Waaye nag julli ga dana ko fay. Nee na di kon astafurlah, julli ga du ko fay, koor ga lay fay. Ndax julli ga da koy dikkal chaque jour, koor ga nag moom par at at rek la koy dikkal. Koor ga daat su paree na ko fay, julli ga nag moom du ko fay, jégal nañ ko. Wa qiraatuha jàngam ya jaayisatun aji dagan la, mën naa jàng alquran nag, dégg nga. Xam nga ka nga xam ne dafa yore woon janaaba du jàng alquran, mais dana dugg jàkka. Ki nga xam ne moom dafa yore mbërëg du dugg jàkka, mais dana jàng alquran. Wala yaxillu du dagan, dégg nga. Wala yaxillu du dagan li zawjiha ñeel jëkkëram farjuha payam du dagan. Wala ma bayna surratayha du caagin la nekk si diggante jimbax ba wër ko ba tayha ba si bëti oom ya, hatta taxtasila bam sango. Ki nga xam ne daal dafa yore mbërëg, dégg nga, ki nga xam ne dafa yore mbërëg ngir Malik dafa wax ne jëkkëram du ko laal, waaye nag mën na laal, mën na bànneexu fépp ba mu des jimbax ba ba si bëti oom ya, ndax ragal mu jege sawukaay ba. Mais mën na bànneexu si feneen fu dul foofu, moo xam sa dënd ba la wala feneen, dégg nga. Ndaxte Anas, jëlee nañ si Anas mi ne yahudi ñoom seen jabar su mbërëgaan duñ ko jege, duñ lekk ak moom te duñ sëy ak moom. Ñu laaj ko, dégg nga, saxaaba yi laaj ko yonent bi ba pare Yàlla daal di wàcc aay bi, wa yasalunaka anil mahid qul huwa adha, mbërëg de sobe la. Yàlla moo wax ne saxaaba yi ñu ngi lay laaj si mbërëg, yow yonent bi, waxal ne mbërëg sobe la. Yonent bi nee na isna'u kulla shay'in illa al jimaa, defal leen ak seen jigéen ñi lu nekk ba mooy sëy, bànneexu leen daal si moom ba xam nga sëy. Ngir Maalik nag moom, waaw, xam nga jimbax bi ak bëti oom yi la ko wër foofu noonu dafa jege sawukaay bi, te soo fa demee mën ngaa jege sawukaay bi ba fer def lu la sharia tere woon. Moo tax mu aay la jimbax ba ba si bëti oom ya nga bànneexul la sa des, dégg nga. Waaw, su sangoo nag même sax jamono ju muy gis mbërëg, jamono jooju aay nañ la ko. Su gisee mbërëg tamit ba pare balaa muy sangu aay dañ la nga aaye, waaye nag su sangoo ba pare mën ngaa delluwaat sa la ngeen nekkoon. Faslun li fasalay wala fi nifaasi si gësin. Lii gësin lay jàngale. Gësin nag deret la ji nga xam ne wilaada moo koy waral te mooy njureel, dégg nga, njureel moo koy Waral nit su amee doom, gisin gi ñëw na. Léeg-léeg nag mën na am doom deret ji génn mu nekk gësin, léeg-léeg mën na am doom deret ji ñàkk génn. Moo tax mu ne wa nifaasu gësin kal xayd comme mbërëg fi manihi si tere. Ku yore gësin, ku yore mbërëg, tere woon nañ ko mu koor, tere woon nañ ko mu julli, tere nañ ko mu wër kaaba gi, tere nañ ko mu laal alquran, tere nañ ko mu dugg jàkka. Naka noonu tamit ku yore gësin tamit tere nañ ko loolu yëpp. Ku yore mbërëg waxoon nañ ko ne ko dana fay koor gi, ku yore gësin wax nañ ko ne ko dana fay koor gi, ku yore mbërëg wax nañ ko ne ko doo fay julli gi, ku yore gësin tamit nee nañ ko doo fay julli gi. Ku yore gësin tamit deret ji, waaw, jëkkëram du bànneexu sa moom lu mooy lañ waxoon sa gësin. Naka noonu tamit maanaam ku yore mbërëg tere nañ ko jëkkëram lu mooy, maanaam tere nañ ko bati oom ya ba si jimbax ba. Naka noonu tamit ku yore gësin tere nañ jëkkëram laal ko, laal la nekk si diggante jimbax ba ba si bëti oom ya, ñoo sa yem. Wa nifaasu gësin kal xaydu ku mbërëg fi manaihi si tereem. Wa aktaruhu lu gën a bëri si gësin 60 yawman mooy 60 fan. Fa idan qata nem dagg na adamu deret ja qablaha njëkk 60 fan ya, wala fi yawmil wiladati donte si bisu njureel bala, ixtasalat na sangu wa sallat tem julli. Bu nekkee mbërëg dafa am doom rek, mbërëg gi de gësin gi daa dagg, na sangu te dem julli ji. Dégg nga? Na sangu te dem julli ji. Léegi nag masalan bu nekkee dafa am doom, dañ naa ko léegi gësin gi ñëw na, xaaral 60 fan mu doog a jeex. Léegi nag moom mu taxaw di gis deret, di gis deret, di gis deret ba am 10 fan, deret ji daal dagg. Dañ naa ko léegi sangul te di julli ta nga xaar. Dégg nga? Sangul te dem julli ji ta nga xaar. Bu nekkee nag dafa toog 15 fan am deret ju ñëwaat, na jàpp ne mbërëg la, mu tàmbalee gis mbërëg, daal di dem atti mbërëg. Bu nekkee ne deret ñëwaatal na ko balaa mi am 15 fan, su boobaa nag xam ne deretu gësin ga la, mu jël ko tàppe ko si 10 fan yooyu noonu, daal di jëmale 60 fan. Leer na. Moo tax mu ne fa in kaana nem nekk na benn waa seen diggante, déedéet, mi ne fa in qata nem daga na addamu deret ja qablaha njëkk 60 fan ya, wala fi yawmi wilaadati donte si bisu njureel gële, ixtasalat na sangu wa sallat tem julli. Fi daa aawadaha nem dellu si na ko addamu deret ja, fa in kaana nem nekk na baynahuma seen diggante, waaw, 15 yawman, 15 fan, fa aksara baalu gën a bëri, kaana nekk na asaani deret ñaareel ba xaydan di mbërëg. Bu nekkee daal gësin gi dagg na te 10 fan te 60 fan yi matut, na taxaw xaar. Su xaaree ba am 15 fan wala lu ko ëpp, deret doo ko ñëwaat, na xam ne mbërëg la. Bu nekkee nag amagul 15 fan mu ñëwaat, na xam ne deretu gësin ga la, mu daal di ko tàppee, daal di jëmale 60 fan ya. Moo tax mu ne wa illaa bu matul 15 fan, damma na tàppe ilal awali jëm si deret gu njëkk ga mu nekk gësin. Moo tax mu ne wa kaana mu nekk min tamaami nifaasi si mat ak gësin ga. Na ko tàppee daal di mottali gësin ga mu dem 60 fan. Waaw. Faslun li fasale wax la fil awqaati si waxtu yi. Waxtu julli lay jàngale. Julli nag am na, waaw, ñetti xaaj. Benn bi mooy salaatun mafrudatun, julli guñ farataal te mooy fardu ayn. Kooku mukallaf bi da kaa war a def. Bokk na si tisbaar, takusaan, timis, gexe, fajar, yooyu lay jàngale fii nii. Wala salaatu mafruda, julli gi nga xam ne farataal nañ ko, fardu kifaaya. Julli gi nga xam ne farataay kifaaya la, comme julli niw. Kooku su ko ñeneen ñi taxawee wàcc na ña sa des, wala su ko ñu ko doy taxawee wàcc na ña sa des. Ñetteel mooy wa salaatu naafilatin, julli naafile. Loolu mooy lu dut julli, waaw, farata, fardu kifaaya, lépp lu dut julli fardu kifaaya wala nekkut fardu ayni, loolu julli naafile la. Dana làmboo julli sunna yi wala yuñ sopp yi, waaw, Wala mustahabaat yi, waaw, yuñ sopp yi, dégg nga? Loolu la de. Julli Yàlla farataal na ko si Alquran: wa aqimu salaata wa atu zakata. Na ngeen joxe julli, maanaam na ngeen taxawal julli te jubal ko, na ngeen joxe azaka. Yàlla wax na ne: aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi llayli wa quran alfajri, inna quran alfajri, waaw, kaana mashhuda. Yàlla foofu noonu ne na aqimi salaata, na ngeen jubal julli, maanaam na ngeen taxawal julli, li duluki shamsi, jëm si jénga jant ba. Jénga jant ba nag, ni ñu ko firee si luxa mooy mayluha, jéngam. Su jéngee jógee si côté asamaan si jëm si wàllum soxu ga, su jógee ko penku jëm sa soxu ga, loolu mooy duluk, dégg nga, si wax ju gën a wér. Loolu nag su ne duluku shamsi, lamboo na tisbaar, lamboo na takkusaan, wa gasaqi leyli, te mooy, waaw, zulmatuhu, mooy lëndëmam ga, mooy lëndëmam guddi ga. Loolu nag dana lamboo gexe, maanaam timis ak gexe, wa quraan al fajri bi maana salaat al fajri. Kon fii nii tudd na fi tisbaar, takkusaan, timis, gexe aka fasaa, te mooy Alquran, dégg nga? Loolu la de. Kon ñoom ñoo nañu si Alquran, dégg nga? Mu ne alwaxtu, waxtu almuxtaaru ba da bañ tànn, li zuhri, ñeel tisbaar, min zawali shams, mi ngi jóge ko, mi ngi commencé sa jéng jant ba, ila axiril qaamati, jëm bés mu ca qaama ga. Waxtu nag jàppal ne am na waxtu muxtaar, am na waxtu daruri. Waxtu muxtaar nag mooy waxtu bi nga xam ne ni ko amul ngant, dara dalu ko, fa lañ ko tànn mu julli. Su ko julliwut ba mu génn, am na bàkkaar. Waxtu daruri nag mooy waxtu bi nga xam ne ku am ngant fa lay julli. Soo amul ngant julli fa, am nga bàkkaar, mais julli nga sa waxtu ba. Mooy lay njëkk a jàngal waxtu tisbaar fan la tàmbalee. Mu ne mi ngi tàmbalee sa mujj xaama ga. Mujj xaama ga, déedéet, mi ngi tàmbalee sa, waaw, jénga jant ba. Jénga jant ba mooy jant bi suñ xëyee penku lay fenkee, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba tolloo sa diggi bopp bi. Su nekkee sa diggi bopp bi ba war a jéngi jëm xarfu, maanaam sa côté, waaw, xarfu ga mooy sa ginnaaw. Su demee ba bëgg wàcc foofu rek, tisbaar jot na, te ay boori 1 heure lay tolloog, dégg nga? Fan la yem? Mooy sa mujj xaama ga, mooy su jant bi demee ba tolloog, maanaam ni ku nekk takk ndeeram su tolloog moom. Yow soo demee ba digg bëccëg, da nga toll benn digg boo xam ne yow sa takkandeer bi yéene toll net, kooku fa la tisbaar yem. Fa la foofu noonu tamit fa la tàkkusaan tàmbalee, fa mu yem noonu. Moo tax mu ne wal muxtaar, muxtaar lil asri, ñeel tàkkusaan, minal qaamati, mi ngi jugaay, mi ngi commencé sa qaama ga, maanaam jamono ba nga xam ne sa takkandeer tolloo nag yow, fa la tisbaar yem, mais fa la tàkkusaan tàmbalee, dégg nga? Ilal isfiraara, jëm ba sa gel ak jant ba. Gel ak jant ba mooy zone ak jant ba. Ni ko soo demee ba boori tisbaar de, ba boor tàkkusaan noonu, ba mu jàpp 6 heures, da nga gis ne jant bi, maanaam 18 heures, da nga gis ne jant bi day mel ni lu xonq di lakk mburu, dégg nga? Kooku jàppal ne tàkkusaan jeex na. Wala nga ne su demee ba ni ku nekk takk ndeeram mat ko ñaar, xam nga su demee ba heure boobu noonu, da ngay gis ni ku nekk takk ndeeram dana ko mat ñaar, kooku noonu jàppal ne tàkkusaan jeex na fa, dégg nga? Waaye nag wa daruri huma, wa daruri huma, seen ak daruri, maanaam seen waxtu lor, ilal xurubi, ilal xurubi, jëm na ba jant bi sox. Seen waxtu lor nag mooy ba jant bi soxee, mooy ba jant bi duggee, maa xam ne gisatoo dara, seen waxtu lor fa la yem. Waxtu loru tisbaar moo gën a gudd waxtu loru tàkkusaan, ndaxte tisbaar ñu ngi la wax ne mi ngi commencé sa jéng ak jant ba, foo fa la commencé dem ba mujj xaama ga, te mooy su sa takkandeer sa tolloog yow, fa mu yem noonu tamit fa la daru yoom tàmbalee. Daru yoom bi foofu la tàmbalee ànd ak waxtu tàkkusaan. Ñu ñëw ba si mujj ak kii, ñu ñëw ba si gel ak jant ba, fa la tàkkusaan waxtoom yem. Léegi nag daruri Takkusaan tàmbalee fa ànd ak daruri tisbaar ñëw ba jant bi so. Kon daruri tisbaar mi ngi tàmbalee si mujj xaama ga, daruri takkusaan mi ngi tàmbalee sa gelek jant ba. Kon daruri takkusaan, daruri tisbaar yóbbu ñëw na si waxtu muxtaaru takkusaan bi ba mu jeex, mu ñëw si waxtu muxtaaru, waaw, mu ñëw si waxtu daruri takkusaan bi ànd ak moom ba jant bi so. Dégg nga? Noonu la. Mu ne wal muxtaaru, muxtaar lil maghribi ñeel timis, qadru ma kem li nga xam ne tusalla def nañ julli fii si moom baada shurutiha, ginnaaw matal ak chartam, ginnaaw matal ay chartam. Waxtu timis daat lu gën a wér si ngiru Malik, te la nga xam ne ngiru Malik moom la jàpp mooy li nga xam ne yow bu nekkee jàpp la war nga dem jàpp ji dem julli ji, bu nekkee sangu la war nga dem sangu ji dem julli ji. Soo jullee ba pare rek waxtu bi jeex na si yow, bul ko yéexee nag, si jot rek demal nga def ko. Waaye nag la nga xam ne moo siiw sa ngiru Shafii ak Xanaabile, te mooy Ahmad ibn Hanbal, ñoom nee nañ waaw mi ngi tàmbalee sa, waaw, kii nii mi ngi tàmbalee sa soxu jant ba, mi ngi yem su kii, mi ngi yem su jant bi di sox, maanaam déedéet, maanaam su kii bi fàddoo, su shafaqa gi fàddoo. Shafaqa gi nag mooy li nga xam ne, xam nga suñ jullee timis ba pare da nga gis ay ceeneer yu xonq nekk si kaw jant bi, maanaam nekk si kaw weer bi, nekk si kaw asamaan si. Ceeneer yooyu nag suñ duggee ba jeex tàkk, lëndëm ngi commencé dugg, loolu mooy shafaqa gu fàddu. Ñu ne timis mi ngi tàmbalee si soxu jant bi, maanaam su jant bi duggee, loolu moom ñëpp dëppoo nañ si. Mais kañ la yem, maanaam fan la yem, kooku Malik nee nañ, ngir Malik nee na su kee rek, maanaam soo si defee, soo jàppee wala nga julli sangu farata wala nga tiim ba julli ba pare rek jeex na si yow. Waaye nag ñoom ngir Shafii ak Ahmad ibn Hanbal ñoom nee nañ mi ngi commencé sa jeng, mi ngi commencé sa soxu jant ba, waaye nag fu mu yem mooy su shafaqa gi duggee. Kon ñoom ñëpp dëppoo nañ ne mi ngi tàmbalee sa soxu jant bi. Fan la yem nag dañ saa wutee, dégg nga? Ñii ñu ne mi ngi yem maanaam soo jullee ba pare rek jeex na. Ñii ñu ne moom su shafaqa gi fàddoo, te mooy ceneer yu xonq yooyu noonu, su duggee rek ba lëndëm ngi commencé dugg, fa la yem, dégg nga? Loolu nag beneen ngir la. Wal muxtaar, muxtaar lil ishaa ñeel gee, mi maghribi shafaqi, mi ngi tàmbalee sa soxo, mi ngi tàmbalee sa fàddu shafaqa ga, te mooy ceneer yu xonq yooyu noonu su duggee, ila thuluthi laylil awwali, jëm ba si ñetteel xaaju guddi gu njëkk gi. Waxtu gexe nag, te mooy waxtu buñ ko tànnal, mi ngi tàmbalee sa, waaw, fàddu shafaqa ga. Waxoon naa la shafaqa gi sànq mooy ceneer yu xonq yooyu noonu, su duggee ba lëndëm gi commencé dugg, fa la gexe tàmbalee. Fan la yem? Mooy guddi gi soo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi, te mooy ay boori 11 heures minuit yooyu noonu, fa la yem. Xaaj bu njëkk bi daal su jeexee fa la gexe yem. Wa daruri huma, seen ak waxtu lor nag ñoom ñaar, te mooy timis ak gee, ilaa tuluu'il fajri, dem na ba fajar fenk. Su fajar jotee daal seen waxtu lor fa la yem. Waaye nag jàppal ne waxtu timis soo ko jullee ba pare si ngiru Malik fa la waxtu lor tàmbalee. Bu nekkee nag si yeneen ngir na moom, waaw, su kii, maanaam su shafaqa gi fàddoo fa la tàmbalee ba si fan moom dem na ba fajar jot. Bu nekkee nag gexe la moom mi ngi tàmbalee si ñetteelu xaaju guddi gi fu mu jeexee, maanaam soo xaaji guddi gi ñett xaaj, xaaji gu njëkk gi fu mu jeexee, xam nga fa la gexe muxtaar bi yem. Foofu noonu fu mu yem fa la muxtaar, fa la daru yem tàmbalee ba fajar. Kon muxtaaru, waaw, muxtaaru kii nii daru yu timis moo gën a gudd daru yu gexe, ndaxte daru yu timis yóbbaale na muxtaaru gexe ba pare, ñu daal di àndaat moom ak daru yu gexe dem ba fajar. Wal muxtaar, muxtaar li subxi ñeel suba, Minal fajri, mi ngi tàmbalee fajar, ilal isfiraari, jëm ba, waaw, ba set, al ala, bu kawe bi. Muxtaaru fajar daat mi ngi tàmbalee su fajar jotee. Fajar nag nu muy jotee dafa am ñaari façon. Fajar da nga gis benn leer lu mel ne geenu till, loolu mooy alfajarul kaadib, gu traîner si digg asamaan si, nga yaakaar ko leer, nga yaakaar ne fajar jot na, nga julli, boobu fajar jotagut. Kañ la fajar di jot? Mooy xam nga guddi gi asamaan si dafay lëndëm. Suñ demee ba nga xool si asamaan si, nga gis ne lëndëm gi am na ay leer, maanaam am na leer gu nekk si kawam, mel ni lu koy ronu, di ko yëkkati, di ko yóbbu. Dégg nga? Maanaam soo xoolee sa côté bii nii, si côté penku bi, maanaam fu jant bi di, si côté penku bi fi jant bi di génnee, mi ngi mel dafa am leer gu commencé ñëw foofu noonu di ronu lëndëm gi, mel ni lu koy si génnee, nga xam ne da nga ko gis si ron lëndëm gi. Boobu noonu fa la fajar commencé. Bokkut ak leer gi nga xam ne dafay ne cor si digg asamaan si, mel ni génn tulli, boobu mooy alfajarul kaadib, boobu fajar jotagul. Waaye nag leer gu ma la wax sànq mooy alfajaru sadiq, su jotee fajar jot na. Fa la yem nag, dem na ba bët set jot. Wa daruriyuhu, wa daruriyuhu, daruyoom, maanaam waxtu loram, ila tuluu'i shamsi, jëm na ba, waaw, fajar, jëm na ba jant bi fenk, maanaam ba jant bi génn. Am na ñu ne fajar am na muxtaar, am na daruri. Muxtaaram mi ngi tàmbalee su fajar jotee, mi ngi yem su ba set jotee. Ba set nag, jàppal ne bu nekkee soo gisee nit ki, yow nit ki xamoon nga ko, soo gisee da nga xam ne kii diw la, wala da nga xam ne kii góor la wala jigéen la, dégg nga? Te fi nga xam ne làmp nekkut fa, kooku noonu fajar gi jeex na, te mooy ba set jot na. Foofu la waxtu loram tàmbalee jëm ba jant bi génn. Am na ngeen nag déedéet, fajar amut daruri, muxtaar rek la am. Muxtaar mi ngi tàmbalee fajar jëm ba jant bi génn. Wal qadaau, fay, fil jamii ma wara dalika, nekk na si mbooleem ginnaaw muxtaar ak daruri. Soo jullee si muxtaar, julli nga sa waxtu ba. Soo jullee si daruri, julli nga sa waxtu ba. La moon teqale mooy muxtaar soo fa jullee amoo bàkkaar, te daruri yi soo fa jullee, soo amoo ngant amoo bàkkaar, mais soo amul ngant moom amoo bàkkaar. Maanaam soo amee ngant amoo bàkkaar, mais soo amul ngant am nga bàkkaar. Soo julli wut si muxtaar, julli woo si daruri, da ngaa fay, da ngaa fay, julli woo sa waxtu ba. Mais nag ñu seet bu nekkee ba nga koy julli ngant moo taxoon nga julli ko sa biti waxtu ba, doo am bàkkaar. Bu nekkee nag tayeef moo tax nga julli ko sa biti waxtu ba, nga am bàkkaar. Dégg nga? Wa man axara, ku yéexee, asalaat, julli, xataa xaraja, ba génn, waxtuha, waxtoom ba, fa alayhi, war na ko, zanbu, bàkkaar, azimun, bay aji màgg. Ilaa yakuna, lu mooy mu nekk, naasiyan, di aji fàtte, aw naa'iman, wala muy aji nelaw. Ki nga xam ne dafa yéexe woo julli ba waxtu bi génn, kooku am na bàkkaar bu màgg. Lu mooy mu fàtte woon, wala muy nelaw, wala ngant jot ko, lu mooy, waaw, ngant. Wala tusalla, defu julli, naafilatu, naafile, baada salaati subhi, baada salaati subhi, ginnaaw julli suba, ila irtifaa'i shamsi, jëm ba si yëkkati ko jant ba. Nee na ginnaaw bañ jullee suba, maanaam julli farata ga suba, soo ko jullee ba pare dañuy tere nga naafile fa, waaw, ba jant bi génn, ba jant bi génn. Tere googu nag, waaw, tere googu ngiru Malik nee na dañ kaa sib. Wa baada salaati al asri, ak ginnaaw julli takkusaan, ila salaati al maghribi, jëm ba julli timis. Ginnaaw ba julli takkusaan ba pare ba julli timis, maanaam yow soo jullee takkusaan ba pare ba nga julli timis, dañoo sib ko fa naafile. Ngiru Malik tamit nee na loolu tamit dañ kaa sib. Wa baada tuluu'il fajri, ak ginnaaw ba fajar jotee, kooku tamit dañoo tere ku fa naafile. Illa wirda, lu mooy ab dog, li naa'imin, ñeel aji nelaw, anhu, walis ko. Waaye nag may nañ fa waa ji nga xam ne seg guddi dafa am benn dog mu loon def, ni ki mel ni naafile. Moom dafa am seg benn naafile bi nga xam ne moo ko jagleel boppam, ne moom seg guddi dana def naafile sàngam. Benn guddi nag mu ñëw rek, nelaw yi daal di ko dab, mu daal di nelaw ba xeew fajar jot, mën naa naafile doogo julli fajar. Dégg nga? Wa inda julusil imaami, ak jamono ba imaam toogee, wa inda julusi imaamil jumaati, ak Toogaayu ak jamono toogaayu imaam juma ala minbari, si kaw minbar ba. Imaam bi jiitu juma su toogee si kaw minbar ba moom xutba fa dafay xaram. Wa baadal jumaati, ak ginnaaw juma dañ kaa sib. Xatta yaxruja, lu mooy mu génn, xatta yaxruja, lu mooy mu génn, minal masjid, jógee ko si jàkka ji. Ginnaaw juma tamit soo julee foofu noonu ba pare dañoo sib nga naafale fa, ndax ragal ñu xamul dara ñi yaakaar ne soo julee ajuma ba pare ñaar rakk da nga faa war tegaa yeneen ñaar rakk mu nekk ñeent rakk mu mel ni tisbaar. Kon jamono juñ julee fajar ba bay jant bi di génn dañ kaa sib naafile fa. Jul tàkkusaan ba timis dañ kaa sib naafile fa. Waaw, ba fajar jotee, waaw, bëgguñ ko fa naafile, dañ kaa tere sib daat. Dégg nga, lu mooy ku yoroon dog, waaye bu nekkee nag yoroon dog doo ko naafile. Ak jamono ji jumaam toogee si kaw minbar ba dañoo xaraamal ku fa naafile. Bokk na tamit, dégg nga, si waxtu ñuñ tere naafile mooy jamono bay jant bi di génn, bëgg nañ nga xaar ba si kanam tuuti lu toll ni guntux, maanaam lu toll ni bant bu ndaw ba jant bi génn lu toll noonu, dégg nga, nga doog a naafile say naafile. Maanaam ba jamono daal ba jant bi di génn bëgguñ nga fay naafile, waaw, dafa xaram. Ak jamono bay jant bi di sox bëgguñ nga fay naafile, ndax lan? Dafa xaraam, ndax lan? Dañoo bañ ñu xamul dara yaakaar ne da ngay jaamu jant bi. Xam nga jamono boobu noonu, jamono ba jant bi di génn boobu noonu, jamono boobu noonu jant baa ngi génn, sooy julli ku xamul dara mën naa ñëw yaakaar ne yow da ngay jaamu jant bi. Wala jamono ba jant ba di dugg nga fay naafale, am na ku xamul dara mën naa am dafa yaakaar ne yow da ngay jaamu jant bi, mën na la saa roy, changer pas-pas yi, moo tax ñu xaraamal. Dégg nga,